Cheikh Talif borom Tektal TV, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax, di la wax sunu naqar ci sénégalais yu bari ak sunu mitit ak sunu jaaxle ak sunu njàqare ci sénégalais yu bare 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 bare. Cheikh Talif, maa waxoon naa ko fi nag, gërëm Macky lool nag, ndax ci mbirum retraite nam ñu yokkalee sunu xaalis, yokkal ñu sunu retraite, tabaski ñëw macha allah mu yokkal ñu sunu pension, loo xam ne la ñuy jël ci sunu njëgum xar lañ ñuy defal ci retraite, Macky yokk bu baax a baax a baax. Tabaski ñëw ñu ñaanal ko, sant ko, gërëm ko. May waxati nag sunu beneen naqar bii tey, naqar la, naqar la boo xam ne mën nañ koo jëlee fa mu toll, waaye kenn mënta xam naqar wi fu mu yem. Ndax boo yoree njaboot gu sew, sa jëkkër dee bàyyi laak pension bi, nekk homme de tenue, ngay nekk jigéen ju jàmbaare, sa jëkkër jaboot yor ay soxna, yow nga gën cee ndawle ay doom, nekk jaboot di daan sa doole, bañ a ñaan, bañ sa njaboot taxawaalu, sa njaboot njàng ba pare amuñu liggéey, nga jël sa 2 million leb ko ca sa pension, ñu di la ko dagg, nga jël ko jënd sa machine teg di defar say sachet ndox di ca jaay, jël say doom yay jàng ba pare am seeni bac, am seeni lijaasa te amuñu liggéey, nga teg leen fa ñu di ca liggéey, di jaay ca sachet ndox yi, nga di ca fay banque ba, di ca fayal say waa kër école, di ca añ, di ci reer, di ci ndékki, di suturawoo loolu ndax amoo benn liggéey. Jëlaat ay jàmbur lu mat 5 nit nga jël leen ñuy ay employé di say dëkkandoo, nga bañ ñu ñaxtu, nga bañ ñu wàcc tali bi, nga bañ ñu bokk ci xeex bi, nga jëlaat employé di ko liggéeyloo. Abdou Karim Sall xëy dogal lii, te dogal bi muy dogal mise en demeure lañ koy wax, xawma lan la. Dogal boobu mu dogal dafa waroon a jox nit ñi këyit ne nit ñi jaay sa seen ndox yi, damaa bëgg ngeen tëj ma waxtaan ak yéen. Waaye dañoo xëy rek ramasser ku nekk ñu tëj loola sa place, fay loola 100 000. Ñi nga xam ne dañoo yor usine yu mag yi ñu fayloo leen 5 million. Ñun ñu yore ñu ndaw ñi ñu fayeeku ñu 100 000, nangu sa carte d'identité fayeeku la 100 000, nga dem fay 100 000 ñu boole ko tëj sa place te tegu ñu ko fenn. Ndax dañ daan jël mbuusu ndox yu dërëm yii di ci sol ndox mbuus 5 dërëm, jël mbuusu ndox yu dërëm yi di ci sol ndox mbuus 2 dërëm, ñu def sachet plastique yi nga xam ne moom moo gën a silwise. Cheikh Talif, jaboot ju ne dëkk bi metti na, jaboot ban jaboot a am bidon ndoxu 20 dërëm nga di ko naan, ndox mi nga xam ne dañ koy defar ba mu sell ñu di ko jaay 5 dërëm 10 dërëm di ko naan. Bu dëj amee nit ñi moom la ñuy jënd, bu ngénte amee nit ñi moom la ñuy jënd di naan, kenn mënut a xel ci robinet bi di jox doomu aadama yi. Kon buñ fiy jëlal mbuusu sachet yi, nañu indil laneen tegal ñu ko ne ah yéen jële naa fi mbuusu sachet yi, waaye damaa bëggoon ngeen jël li utiliser ko di ci jaay seenum ndox. Ndax loolu duñ ko nangu, dañ koy nangu. Ba pare ñu ne leen ah yéen kat nee nañ leen ngeen tëj seen place yi ba ñu wut solution, arrêté leen njaay mbuusum ndox mi. Waaye Abdou Karim Sall xëy jël dogal boobu ne Macky Sall ak ko sant. Macky Sall nag ne xam ne lor na njaboot, ne xam ne njaboot lekkatuñu, ne xam ne njaboot naanatuñu. Sama jëkkër homme de tenue la, gaañu na, bàyyi maa njaboot gu sew, ma jël sama xaalis, jël sama pension ñu ma koy dagg, ma jël ko dugal ko ci sasay ndox di ko jaay, di ci fay sama luyaas, di ci fay samay doom lu ñuy lekk, di fay di dimbali sama doom yu góor yi ndax ñu bañ a ñaani wala ñu bañ a sàcc wala ñu bañ a taxawaalu ji wala ñu bañ a agressé ji. Macky Abdou Karim Sall xëy dogal lii, moo ne Abdou Karim Sall da sama waa kër nga mbaaw, Abdou Karim Sall sama waa kër moom la ñu woteel. Sa am na sama doom yoo xam ne dañ koy garder, am na sama waa kër yoo yëpp moom la ñu woteel mbaaw, ñoo ko fal mbaaw tey ba mu nekk maire mbaaw. Abdou Karim Sall xëy toroxal ma, toroxal ma, tëj sama place. Macky Sall mi ko sant nag na xam ne ay jirima nga fi toog ñu ndaw ñoo xam ne lekkuñu naanuñu, samay doom yu ndaw ñi ci ki ci gën a mag 7 at la, ki ci gën a ndaw 7 at la am, ñi am 11 at, ñi am 12 at, muy sëñ Saaliw mambu sa soxna May, ay doom yu ndaw laa am. Sama jëkkër dee bàyyi maag ñoom, ñoo ñett ñoo ci gën a ndaw, am na ñeneen ñoo xam ne ñoo ci mag, juróom yi ci des ñoo ci mag. Macky Sall xam ne ne famille boo xam ne lekkuñu, famille ngi nii toog lekkatuñu, naanatuñu, nelawatuma. Bu ma crise cardiaque daanelee wala tension ma dee, Abdou Karim Sall moo ma rey, Macky Sall ma rey. Loolu nag Cheikh Talif bëggoon naa nga tegal ma ko pour mu leer. Fayloo nañ ma 100 000, fay naa ko, la ma jaayoon dajale ko.
Pour korité ma ñëw jënd ci samay dund, korité ma ñëw du sama waa kër yi man cee woor, ma man leen cee xottil tabaski. 60,000 la woon, moom laa denc. Leb naa 40,000 jàmbur boole ci dem fay ko. Weer wu ngi nii dee na. Fañ ñu ko dàkkee nag dafa metti, ndax weer wu dee nga bëgg a fayal say doom école, bëgg a fay sa location. Sama doom yi jàngee Dakar ma di leen jox paas, di fay formation Dakar weer wu ne 30 000, jox leen paas. Lépp Abdou Karim Sall yàqal na ma ko. Maa ngi nii ci kër gi toog maak sama njaboot, jaaxle, tiit, jaaxle, jàq. Teg naa nag lépp ci loxoy Yàlla te bàyyi leen ak laawu buur bi nga xam ne moom dara tëwu ko ci àdduna.